Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Non, xam nga Siteu bu ko neexee nekk Gambie, bu ko neexee nekk Mauritanie. Sénégalais dañuy wax loo xam ñoom seen yoon da cee nekkul.
Waaw.
Balla Gaye la Aziz Ndiaye fay xaalis. Siteu la Balla mu Aziz Ndiaye fay xaalis. Siteu bu ko neexee dem tëdd fii ci Sam-Sam 2 na maa ngi États-Unis, yoon kenn nekku ci. Waaye li gën a wóor mooy na entraîné, am doole, ñëw indi fulla ak fayda. Loolu mooy làmb ji.
Ok.
Siteu tey combat bi bu ma ko indi woon du ma arrière mètre. Pour la may arrière. Su ma indi woon Siteu ci combat bii contre Balla Gaye du ma arrière. Man laa bu doon Siteu sama mbër la, ma andi ko ci làmb jooju du ma arrière. Parce que Balla Gaye pied gauche lay teg, Siteu pied droite lay teg. Saa yu déclenché ma retrait, bu ma dóoree ma remis ko. Waaw.
Ok. Mais balaa ñoo ñëw ci bëre bi, mais Siteu est-ce que war naa nangu Balla Gaye di ko ëpp doole?
Loolu defet la, defet la ci Siteu. Xam nga tax muy defet? Tey lu mu gàtt gàtt gàtt, Balla Gaye magul Siteu 10 ans, magal na ko 7 ans wala 8 ans. Kon xale ak mag la. Yow xale bi nag boo sàgganee mag mu ëpp doole, defet la ci yow. Ki dem ba yàqu niñ ko nit ñi waxee, tuddee ko ay Fawzane ak ay Simba.
Waaw.
Bu demee ba ëpp la doole, sa defet la.
Ok.
Parce que tamit booy dem màkk tamit tax moo yoonu màkk, mën ngaa yàgg ci yoon wi de. Waaw, mën ngaa ne ci yoon wi réer di réer ba gaa yi aj ba umra ba Safa ak Marwa ñu ibbi si nga yow ngay doog àgg. Barki ya.
Kon Siteu buy dugg si waat ci dëkk bi lu wóor la war a indi.
Siteu daa war a mel ni bulldozer. Wow koŋ. Chargé ba mel ni char de combat. Ok. Siteu bu ñëwee cëpp aéroport, bu ñëwee bu jàkkaarloog Balla Gaye, war naa liggéey loo xam si yaramam bu ko Balla Gaye xoolee dina ne booy bi bett na ma. Waaye Siteu bu indiwul état de forme boo xam ne Balla Gaye da koy xool naan kii bett na ma, loolu man bëgguma.
Ok.
Waaw.
Gis nañ combat bi combat ranking la.
Waaw.
À chaque fois ñoom ñaari mbëri ni ñuy communiquer. Maa la mën mënoo ma. Mais ñu gis Siteu ki nga xamante ne mooy guy gi daan na ko Géejawaay. Sa Thiès daan na ko. Est-ce que Siteu war naa dugaat Géejawaay dafa am défaite ba pare? Gis nañ tamit Balla Gaye 2 moom mooy tête de file waa Géejawaay yëpp. Gis nañ guy gi daan ki nga xamante ne mooy Siteu, Sa Thiès daan ko. Yooyu nan nga ko jàngatee?
Loolu dara ci làmb. Loolu du dara ci làmb. Boo xoolee tey Balla Gaye daa dugg ci carrière am, daa dugg Pikine rasé la ñëpp. Na raay jub la leen wax. Balla Gaye daa dugg Pikine na raay jub. Raay jub xocc. Boy Niang dugg Géejawaay na raay jub. Raay jub xocc. Eumeu Sène dugg Géejawaay na raay jub. Géejawaay boo fa daanee Lac de Guiers nii la ak moom benn. Daan Balla Gaye ñaari yoon. Kan moo la fa mën a yàpp? Dañuy waxtaan rek Géejawaay. Boo daanee Balla Gaye daan Lac de Guiers, kan moo la fa mën a yàpp?
Kenn.
Boy Niang tey lu ko lu waay waxadi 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 xam ne jeexal na Géejawaay.
Waaw.
Boy Niang naraay jub la leen wax.
Balla Gaye bi mu ci tolloo dëgg daa dugg Pikine ne na raayu jub, kenn tegu ci baat. Boy Niang dugg Guédiawaye ne na raayu jub. Kon làmb la, lu ne mën naa xew.
Gars yi naan ay Sa Thiès moo daan Siteu raqam, comme moom warul ñëw Siteu di ko daan moom mag.
Xam nga bu fekkee yow da ngaa nekk ci benn affaire muy sport te doo màgg sur performance, sa niveau du yéeg, sa doole du yéeg, sa xam-xam du yéeg, nekk goo sportif. Siteu tey war naa nekk mbërum mag parce que fi mu toll nii dépassé na ay moromam yëpp ci làmb, parce que mbër bu demee ba jege 100 millions kooku doonatul mbër mu ndaw. Tey Siteu expérience am war naa yokk bu dee dëgg la, dooleem war naa yokk bu dee dëgg la, xeexam war naa yokk bu dee dëgg la, force am war naa yokk bu dee dëgg la.
Ok.
Ñu teg ko ci sport laay wax nag quoi. Siteu at yi mu def ci làmb instant bi war naa am benn niveau boo xam ne sur le plan tout muy doole war naa yokk, fitam war naa yokk, xam-xamam war naa yokk, résistance am war naa yokk, dooleem war naa yokk waaw.
Ok. Li mu dund diggante mag Lac de Guiers ak Modou Lo moom Siteu, lan la war a jàngat ci loolu ak ban taxawaay la war a mun a am ci làmb ji?
Xam nga làmb bii da nga ciy jàngee lii, bii nga jàngee ci lii. Tey Siteu contre Lac de Guiers am na lu mu ci jàng, contre Modou Lo am na lu mu ci jàng. Léegi erreur yi mu def ci contre Modou Lo la war a réparer contre Balla Gaye. Parce que Siteu contre Modou Lo leen rek moo ko manqué. Fu ko Balla Gaye, fu ko Modou Lo gëddee, moom pied droite la te am na laf. Bu defee retrait daa waroon def ja arrêt droite.
Remise.
Loolu la war a indi ci contre Balla Gaye.
Ok.
Fu ko Balla Gaye gëdd, parce que Balla Gaye du xaar. Léegi fu la Balla Gaye gëddee sànni ko rosalon, saa boo defee retrait war nga ko jam droite.
Ok.
Loolu mooy arrêt. Arrêt nag kenn du ko dóor ko la dul song.
Ok.
Xam nga waa ji ci parcelle lu mu mënee mbëri, buy dugg day dóor, buy génn day dóor.
Lan la
Moom bu duggee ci, buy dugg ci kër gi day ubbi, buy génn day tëj.
Ok.
Mooy loolu mooy arrêt.
Ok.
Waaw, loolu la waa ji mënee gars yi, waa ji ci parcelle.
Ok. Reug Reug ñibbisi na. Waaye gars yi dañ ne bu ñibbisee day dem CNG tey wala suba. Pour médecin CNG xool ko. Parce que ménagère am dafa waxoon dugal li nga xamante ne mooy médical. Mais dañ ne personne bi nga xamante ne moom la mooy concernant bi moom moo war a ñëw teew. Boo defee ñu xool ko. Lan nga gisee retour?
Ah, looloy dëgg. Xam nga sama benn grand bu ñuy wax Mbaye Guèye, maa ngi koy nuyu sa passage. Dafa may wax ne ma naa bàyyi wax alxuraan. Waaye dafa am loo xam ni foofu man moom mënu ma ko ci français. Ci alxuraan laa ko mën a maîtriser.
Waaw.
Yàlla bi muy joxe ay article dana yaa ayyuhal naasu, yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal kaafiruuna. La loi c'est la loi. Bu dee yaa ayyuhal naasu nag loi bi ñëpp la dal. Kon tey Reug Reug mbër la. Reug Reug ak Yaaw Jaal ya bokk licence.
Waaw.
Loi li loi bi teg Yaaw Jaal moom teg Reug Reug. Reug Reug li ñëpp yi def na ko dem defi.
Ok.
Comme dafa blessé ñëpp nangul nañ ko daa blessé. Ñu joxe preuve yu tax ñu ne daa blessé. Jàmm na ñooy ñu xool leneen loolu méttiwul de.
Ok.
Damaa damm, dama wane damm damm bi rek. Médecin bi xool bu dee daa damm ñu xam, bu dee daa nëpp ñu xam. Waaw, amul leneen.
Suñ ne mënul bëre nag.
Mu mënul bëre.
Soo dina juddu de.
Déedéet. Tey promoteur bu xëyoon dee nag lu ne mën na xew de. Àdduna rek.
Waaw.
Fii àdduna rek la de. Il faut ñuy doon compréhension. Parce que jàpp naa ne tamit benn côté Reug jël avance waa ji ba pare du bëre. Man musuma gis Reug am combat daa blessé.
Waaw musul am.
C'est première fois. Bu fekkoon da koo musoon def defaat ko, kon di nga mën a ndax kii day tàppale.
Ok.
Comme yàlla na dogal na daa blessé. Ñoom ñëpp nañ gëm yàlla. Na ñëw ci médecin bi mu xool ko, bindal ko këyit mu xam ne daa blessé, mu dem faju ji.
Ok.
Ñu changé date bi. Àdduna yemul ci benn àjjuma rek.
Mais gars yi nee na médical yi dafa bëri trop trop ci saison bi.
Arbitre day feebar. Président arbitre day feebar. Promoteur day feebar. Arbitre day dee. Mbër day dee. Micro mbër micro yi dañuy dee. Ñëpp ay feebar. Man mi mën naa xëy suba si burul. Ah! Blessure ñëpp lay dal de. Xëy naa fii génn 4-4 mbëkk ma.
Waaw.
Qu'est-ce que ba ma xamoon ni 4-4 bi damay mbëkk man dinaa génn.
Da ngay toog.
Fii laa xëy génn di bale fee. Waa ji ne mbëkk ma ma toog 3 mois 15 jours ay beeke. Te wallaay bu ma xamoon ni bu ma demee fekk 4-4 bi mbëkk ma du ma dem. Parce que rek daa demoon pour préparer ci combat. Waaye moom bu ko leer ne bu demee foofu day blessure da ko fay am, kon fii lay toog.
Waaw.
Loolu ndogal la, dama koy nangu.
Ok.
Parce que tamit wax dëgg Yàlla, ndogal moom bu ñëwee ñëw na rek.
Ok.
Léegi nag lees mooy bu ndox tuuroo an bàq amu fa, nañ rootiwaat bu teen jegee.
Ok.
Waaw, loolu moo des instant bi.
Gris Bordeaux, Gris 2 neen day bàyyi bëre Gris 2.
Ah, loolu cëgal guyam la. Bu amee xaalis ku mu koy jox? Man
Mais nee na lu mu toog amul combat.
waaw, déglu ma. Ba muy nekk mbër tàgguwuma. Ba muy nekk mbër tàgguwuma. Bu bàyyee moom la, bu bëree moom la, bu fayee ko moom moo koy lekk, man lekkuma ko. Nañu waxante dëgg rek. Xalil micro bi koy may. Boo génnee sa micro bi yow la. Waaw, man sama làmmiñ bi yow may. Ko doo làmmiñ de boo war a boo noppee rafle.
Mbëri dañuy moytante léegi.
Waaw, lamb léegi moom boo bëggee dégg lamb business la. Lamb léegi amatul bu ñu koy waxee saxati, amatul léegi moroom, amatul âge. Léegi amal mbooloo am coow, waaye li ma la mën a xamal mooy wiiri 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 jaari ndaari. Boo xoolee diggante 2012 jàpp 2025 bi, booy yi ñu fi tëbaloon yëpp delluwaat nañ ci suuf.
Ok.
Faada Fass mujje
Bu rek moromam.
ci Liss Ndiago. Aca di fu jën kay rek mujje
Bu rek Pokola.
aca fu mu ante mujje ci wone yi jeex na. Mbëri fi tëbaloon yëpp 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 ci suuf lañ jëmaat.
Ok.
Lamb nekkul loo xam dañ koy tëb. Lamb dañ koy tarbiyu.
Ok.
Man ba may xam, ba may entraîné ay mbër, dama doon entraîné mbër 5 at. 5 ans maa yow ci écurie bi. Man entraîné naa ay mbër ba benn mbër taxaw ne ren soo amul licence damay bàyyi bëre. Ab mbër ne man ren boo amul licence damay bàyyi bëre. Boobu dem naa ba xam ne kii ñor na. Xoolal ba mu amee licence ba mu duggee daa wane lu leer.
Déjà.
Waaw.
Ok. Prince Mor Kankang boobu làmb Jàmbaar Production moo ko taxawal. Noo gisee?
La lamba ju neex la. Ñaari fausse garde la. Ndaam ak njool. Mu daan taa gën a weex Mor Kankang. Waaw. Mu daan te moo gën a weex Mor Kankang.
Loo bëgg wax foofu?
Foofu laa yem. Du ma ci dégg, du ma ci dugg fa, damay yemal, damay dégg koy teg côté foofu après dañ ci waxaat. Waaye Modou Anta moo gën a weex Mor Kankang. Moo gën a ñëwee lu métti fuuf. Am loo xam léegi dootuma ci débat, damay bàyyi ak sénégalais rek. Waaye Modou Anta moo gën a weex Mor Kankang fuuf sax bokkul.
Kon bii du danger.
Modou Anta gën a dangereux ne Modou Anta ay kuuru Baay Faal leer. Presque daal li ma koy wax mooy na gën a entraîné, am doole, ñaari fausse garde lañ, ndaam ak njool. Nay lekk ci bopp bi rek di ko déglu. Waaw, combat boobu noonu la war a demee. Presque daa war a lekk ci diggu bopp bi di ko déglu.
Ok.
Bu ñëwee mu jàpp. Jeex na.
Kuy favori?
Presque mooy favori. Parce que moo ëpp doole. 1 mètre 90, 2 mètres moo mën 1 mètre 75 ak 1 mètre 65. Waxuma nag 1 mètre 90 bu xaay bu ñor laa wax.
Bu ñor.
Waaw.
Te Prince daa ñor.
Moytul ma njool muy songu. Mu daa mu day jóg Mor Kankang. Lan nag mooy avantage am si combat boobu. Distance am ak presse na ko dindi. Jéem a xeex ak moom daw dugg ci naqam. Ok, bu defee noonu mën na cee génn. Na teel a jàpp, na teel a woote xeex, teel a wàññi distance bi, teel a song.
Ok.
Waaw.
Na nga côté ñu bàyyi ba mu jege ci gën cee.
Waaw, ñu gën cee leeral waaw.
Ok. Mais Talfa armée benn barak.
Xam nga garab gi daa am benn mango bu ñor.
Waaw.
Golo gi këf lekk. Golo gi këf daanu. Këfaat daanu. Bëgg tëbaat lekk. Talfa na xoolaat boppam bu baax. Parce que mbaytin mi mu daan moo gën a dangereux ñi ko daan moom. Est-ce xam ne ñi daan Talfa ñëpp mbaytin leen man. Lamb moo waxul dëgg rek. Wallaay ñi daan Talfa ñëpp mbaytin leen man.
Moom loolu wax na ko neen ñu ko daan sa moo leen.
Ah, loolu moom su waxam moom man gëwuma waxam. Waaye man li ma xam laa wax man.
Ok.
Waaye dama ne ñi daan Talfa ñëpp mbaytin leen man.
Ok.
Parce que mbaytin nekkul mbër moo xam damaa tëb rek xam ko nii. Mbaytin daa yàgg këpp sama yelwaan jamonoy mbappat. Fu mu sa dajanteeg samay mbër duñ dem final. Mbaytin samay mbër jamonoy mbappat année 2006 2007 fu mu dajeeg samay mbër duñ baax le.
Ok.
Kon xam naa mbaytin. Te mbaytin moomu ñi daan Talfa ñëpp moo leen man laa wax.
Ok. Ñoom ñaari mbër ku si nekk da ngay rattrapé, dafa am loo xamante ne da nga koo perte bu ko récupéré waat. Boobu làmb nag nga ko gisee ak lan moo ci nar a xew?
Non, combat bu neex la.
Tey su ma indi woon armée, dama koy wax teelal jàpp Talfa. Waaw, Talfa su ma ko indi woon, damay xeex ak armée, damay xeex ak moom ba mu saf. Doo bëre bëre jàppal ma jàpp. Xeex bu jub laay indi, tëf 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 tëf, déplacé wu ba mu yaakaar ma ñëw njuuy ko.
Ok.
War ko. Combat bu noonu Talfa noonu la war a def. Comme Talfa, combat mag Pokola, combat Talfa Pokola, combat Talfa Pokola, ni ko Pokola daan, ni ko Pokola daanee noonu la war a daanee.
Ok.
Daa war a wor. Non, il faut mu woote xeex nag.
Talfa war na xoolewaat ba amaat defet ci digganteem ak armée.
Non, xam nga li mu bëgg la armée bëgg. Li mbëtt bëgg la bar bëgg.
Waaw.
Talfa li mu bëgg la armée bëgg rek. Armée toog na 6 at wala 5 at yoo xam saako saako bi la nekk, saako pomme de terre bi la.
Waaw.
Barki démb la ximiliku. Léegi nag xam na luy victoire. Dafay delloo loxoom.
Ok.
Armée daa bëgg a ñam li gaa yi ñam di. Millions yi ñëpp ko bëgg de. Talfa kay moo war a yeesluwaat li ñu naan na yeesal njàpp. Talfa daa war a yeesal njàpp.
Ok.
Waaw, il faut mu yeesal njàpp de. Faut mu jàpp benn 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 yeesalaat. Sinon day dugg saako bi de.
Ok.
Parce que ñaari défaite ci xale day wàññi sa performance bu bari.
Ok.
Na gën a góorgóorlu te mu xool tamit lan moo koy yàqal mu éviter ko. Parce que tamit làmb moom feeg yaa ngi dem rek yaa ngi xam.
Ok.
Feeg yaa ngi bëre yaa ngi xam.
Dame Sène Bulldozer boobu la am xaaroon nga ko.
Non, xaaruma ko woon. Waaye combat bu neex la. Dame Sène nag mbër mu mën a bëre la, mbër mu mën a xeex la, te am na doole. Waaye mu ngi bëre ak mbër mu naqaree bëre. Bulldozer dafa am beneen, dafa am xam naa ci moom leneen lu mu làq ci yaramam lu bokkul ak bëre. Waaye moom da koy nëbb. Ba pare day ngaaka boo xam ni boo ko gisee ngaaka nga koy teg ndax kanam nga moo yiw. Dafa yaru boo ëpp. Waaye ndaanaan la. Dame Sène daal na xam ne am na combat rek. Waaw.
Combat boobu ku si nekk la mooy sa avantage?
Non, xam nga tax làmb jooju tamit neex. Ñaari pied droite lañ. Bu ñu xeexee mën naa am dóor mu daanu. Te ku song, ku njëkk a song sa morom, bu la sa morom gisul nga daan ko. Xanaa amoon ni làmb fenn rek la compliqué, mooy kii teg pied gauche, kii teg pied droite. Foofu rek la xaw a jafe. Ñaari pied gauche yomb na, ñaari pied droite yomb na. Foofu da ngay xeex wor. Saa bu ñaari mbër tegee pied gauche, buñ dëggalee xeex kenn mën naa dóor morom mi da mu daanu. Buñ dëggalee bëre bi, ki war mën ngaa daan.
Ok.
Waaw.
Ku si nekk lan nga ëppalee sa morom ci côté bëri, ci côté xeex?
Non, Dame Sène na gën a defar xeex bi. Parce que contre Pape Mbaye ay coup moo yàq lambam. Contre Pape Mbaye, Pape Mbaye da koo xeexloo xeexloo parce que xam nañ Dame Sène dafa mën a bëri. Pape Mbaye da koo xeexloo xeexloo ba mu découragé. Pape Mbaye nax ko daan ko jëlee bu rëy bi bëri.
Ok.
Te Bulldozer day benn mbër boo xam ni neexul a jàpp rek manipuler ko. Il résistance. Te xam ne leneen lu dul làmb laa la wax. Lu muy nëbb ci yaram.
Moom Bulldozer.
Bulldozer waaw. Am na li beneen xeetu aar bu muy def bokkul ak bëri. Xam nga Sénégalais yi xam nañ ko nag, xaw ma xamuñu ko. Waaye man de xam naa ko moom. Boo ko gisee nag yaramu ngaaka la yor, kanamu ibaadu la yor. Du ngaaka de. Da kanam si kimbee gudd rek.
Ki favori ci làmb jooju?
Non, foofu Dame Sène mënut a nekk favori. Waaw, Dame Sène mënut a nekk favori. Parce que Bulldozer moo gën a risque ñim daan. Waaw, Bulldozer moo gën a risque ñim daan. De xam nga daal favori mënta am ci combat. Ma jóge ci victoire. Yow mi jóge ci défaite nga nekk favori. Kon victoire lu muy jariñ. Foofu Bulldozer kay bu ñu ko waxee mooy favori. Waaw. Bulldozer mooy favori.
Macha Allah.
Léegi Dame Sène na jéem a rek def li tubaab di wax recul premier sauté.
Ok.
Waaw.
Gën a defaraat toogaay bi.
Gën a defar toogaay bi, gën a xool li muy bëre, gën a xool li muy xeex. Parce que tamit gëj naa xumbal moom it de. Mbërum seex mi. Tànn béer moom gëj na koo may sa tali bu ñuul ba. Waaw, tam bi tam yaa sugay. Dame Sène.
Gëj nañ ranger le siège
Oh, Dame Sène kay war naa may ram tam bi tam yaa sugay. Dame Sène waay. Nga xam nga Dame Sène kim tuddee boppam daa man.
Ndeysaan.
Xanaa amoon Dame Sène dàq taasu Sénégal. Man ñaar ñi may daal Sénégal, Dame Sène, Papa Ndiaye coppet. Ñoom ñaar laa gën a bëgg. Dañoo man. Dañoo man de. Te daan naa gis muy bëri bi mu gën a nekk xale, Dame Sène di ñëw ci wéré set bi. Man gis naa Dame Sène bëri ay combat. Dame Sène waykat ñëw na sama turandoo mooy bëre.
Ndeysaan.
Xam nga nag léegi li xoolal li gën a neex, ki nga tuddee sa bopp Dame Sène artiste. Tey Dame Sène bëri daan. Dame Sène jóge Thiès ñëw lang ko ci bàyyil parcelle bi. May la ram tambitam yaa asugay. Loolu daa neex. La loolu de bu amee ñu woo leen ma ma ñëw.
Macha Allah.
Waaw.
Mais maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal.
Waaw, fii la bu baax a baax.
Di la ñaanal tawféex, gudd fan ak wér ak wérle. Tabaski bi tamit nekk tabaski bi nga xamante ne xéwale.
Man kay li may ñaan mooy rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lanaa min amrinaa rashadan. Yàlla na Yàlla sauvé. Waaye réew mi métti na.
Waaw.
Réew mi rek konkorong de. Métti na trop trop trop. Barki dem fii la benn pël taxaw. Ma fay ko 70 000, mu ne ma demal jëndi bëy. Barke maam Seera Fall. Ma ne ko ka man ma saaga ko. Ah, ma saaga ko. Ma fay ko 70 000 yor, mu ne ma demal jëndi bëy. Ma war na maa demal jëndi bëy.
Est-ce que nekkul njëgu bëy?
70 000. Baat nay baax kay, 70 000 boo ko amee tabaski. Àdduna bon léegi rek. Pël bi loolu la ma wax, dama jëndi bëy. Demal jëndi bëy. Ma ne ko yaay waay.
Bëy yu core de.
Kan moo dul pël?
Dëgg dëgg pël bi.
Min ko pulo jëri tigi min wona jolfo de. He min ko donay ala inde ba soogi mboyo. Soogi ba mooy sama maam ak ala inde ba ak soogi ba ñooy sama maam. Waaw, Malick Ba mooy sama baay, may mun a baay sama yaay. Pël piir la, du ma wolof de. Min wona jolfo.
Macha Allah.
Waaw kay.
Jaajëf.
Ok, maa ngi nuyu commandant Dieng bu baax. Maa ngi koy nuyu, commandant sama xarit la.
Commandant
Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Asi pël Thiaro yi, maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu Seck ndaanaan bu baax a baax, pël si yëmbal ak Assane Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Baye Abdoulaye Thiam, Baye Fallou, Baye Niass borom Maris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Bakary depuis Diawbe. Bakary am na fi benn ndomb ko ma fi joxoon nag ba ngay mujj suñu kër. Boobu bëggaat naa ko. Parce que réew mi fi mu toll daa doy waar.
Lan tul la wala?
Non, bàyyi mu sedd rek, yow bàyyi noonu rek. Man dinaa liggéey sama bopp. Bakary, boo déggee sama wax bii, am na ndomb ko ma fi joxoon. Boobu baax na de.
Wala bayre la.
Wuu, baal mu sedd rek. Bayre kay doytuma ko dara. Bayre doytuma ko dara. Bakary daal dama jox boobu rek, bu baax bi rek. Waaw. Maa ngi nuyu Ahmed Fall bu baax, sama rakk la. Suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, te Yàlla dogal na suñu ñaari yaay yëpp dañoo génne àdduna. Démb doon wàcc seet, maa jëli woon seet ba fii démb, yóbbu ko Kër Massar. 2 heures du matin laa ñëw. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu seytaane dugg seen diggante. Yàlla nañ ci am ay Mouhamed, ay Mouhamed, ay Mouhamed, ay Maam Jaara. Waaw, yooyu maa ngi ko ñaanal daal. Ak ay di ñaanal ñëpp rek. Di wax sénégalais yi nañ ma baal àq. Ah, di wax gars yi nag jàpp nañ tabaski bi. Fi mu dëgër na de. Maa ngi nuyu Moussa Sène bu baax. Moussa Sène sama soppe la depuis Paris. Jabaram moo ne ma su Balla Gaye daane mu Siteu, ma wéef la.
Bu Balla Gaye daanee Siteu.
Man sama yoon nekku ci loolu lépp. Jabaru Moussa Sène moo ma wax ne ma su Balla Gaye daanee Siteu, ma wéef la.
Waxala sombeeg yooyu.
Sama yoon nekku ci man, xaw ma kuy daan.
Coach Balla Gaye la faral.
Ah, ay lafañ borom mbaam lay faral. Ko teg ko. Maa ngi koy nuyu Moussa Sène bu baax depuis Paris, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Fallou Bey depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di wax Tafa Bey ne ko borom États-Unis, New York, ne ko gis naa lépp. Man la dénk Rasulullah ak Yàlla, Yàlla ak Rasulullah, gis naa lépp. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla am réew mi jàmm. Neex soowa ngi nag, joxal gaa yi soow ñu naan. Mooy damay bañ nga jox leen soow bi duñu àgg parcelle di nelaw de. Tëj, mën ngaa tëj.